Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soor nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi, xam naa bala ma cey dikk sax, ma baalu àq ñëpp ci weer wu tedd wi ak bis yu màgg yu tedd yi ñu nekk, muy bis bi nga xam ne tey am na ñoo xam ne tabaski nañ ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, waaye ñi ëpp ci Sénégal suba ci alxames ji la ñuy tabaski, incha Allah rabbi. Ñuy ñaan Yàlla fekkaloonu ko te Yàlla nanguloonu ci suñuy jëf, te Yàlla faj soxla yépp te saafara jàngoro yi. Déwénati mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci, su ma doon wax damay wax ne ci waa Sénégal wala xaaj benn bi patriote yi ñoo ko moom, benn bi ci des tamit ñeneen ñi ci des ñoo ko moom. Su ma ko doon séddale séddale boo xam ne daal bu maandu la, damay wax ne patriote yi ñoo moom benn bi, benn bi waa APR ñoo ko moom. Dama gis lu bari loo xam ne ci Sénégal gi daal daf fi xew, mooy sunu kilifay diine yi nga xam ne ñoo fi nekk. Day def Yàlla dogal bu xew-xew réew mi amee, ñu leen di wax war na noo wax, danoo war a génn wax ak nit ñi, faale wunu nit ñi, seen intérêt tax mënalu nit ñi dara, mbaa yomal xëyaam du ngeen nu def nii, yépp yoo xamante ni di wax sëriñ si, mel ni sëriñ si ñoom ñiy wax dañoo ëpp sëriñ si ci réew mi àq, wala dañ leen a gën a bëgg réew mi, wala dañ leen a gën a fonk réew mi, wala dañ leen a gën a fonk nitu réew mi. Ba jamono yi daanaka benn sëriñ àgg nañ ci sax, sëriñ bu waxul sax ñu dëkkale la fenn, ñenn ñi di saaga sëriñ si, ñenn ñi di leen tuumaal, ñenn ñi di leen yekk lu mel ni xeme, lu nekk ñu wax leen ko loo xam daal. Te wax jooju boo seetee ba fond da ngay wax kii wax ñaare nekk ci moom mooy iñaan ak ñàkk a xam ak xamadi ak yareediku. Ndax kilifa goo xamante ni yow ilifu la, joxul la ndigal, laa buy joxe ndigal sax joxul la ndigal, bokkoo ci ñi mu ilif, du sa kilifa. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa kooku lu mu mën a nekk rek war ngaa mën a maandu ci moom, ginnaaw moom maandu na ci yow. Benn bi ci des, am réew dafa am nu muy tëdde. Am réew, njiitu réew mi moom lan fal, jox ko àq yu bari, jox ko mu yoreel nu sunu sécurité, yoreel nu sunu santé, yoreel nu sunu njàng, yoreel nu sunu lépp, yoreel nu lépp loo xamante ni luy tax yoon mën a am, ku nekk jot àqam. Loolu nekk wut ci loxoy kilifa diine yi, waaye ñu ngi ko teg ci loxoy kin fal. Kin fal nag, bi ñu koy tànn, benn kilifa fii defu fi déclaration ne woteel leen diw sàngam. Nit ña ñoo xool ku leen doy, ñu xool ko ba fal ko. Ba ci jonne tey Macky Sall mii ñoo ko fi fal, sénégalais yoo ko fal fi mu nekk, du malien, du benn xeet. Ñoo ko fal, ñoo ko joxaat deuxième mandat ba mu yaakaar laaj de troisième mandat. Kon jàpp naa ne lu am askan wi ko faloon am na luñ ca mën a lijjanti seen bopp lu dul kilifa diine yi. Kilifa diine yi nag ay citoyen lañ doon yoo xamante ni ci Sénégal. Man nag du ma wax ki citoyen simple, waaye ay citoyen lañ doon ci réew mi. Kon ñooñu kon dafa am loo xam fu seen loxo yem ak fu seen kàddu mën a yem, ak lu ñuy wax loo xamante ni aajowu ñu koy wax ci kaw, ak la ñuy jëf ci seen biir. Loolu nag dama cee bëgg a leeral kilifa yi ngeen xam ne, rawatina bu ñuy wax yu mel ni, rawatina sunu kilifa gi nekk Touba ak kilifa yi Touba, moom dafa mel ni lu nu buub rek sànni ko foofu. Sëñ Muntaxa de yaakaar naa wax ne fii ne moom patriote la ba muy bëgg réew mi, te loolu waxu ko rek yem ci, waaye daf koo jëf. Jàpp naa jafe-jafe yi am ci réew mi ba mu fi toogee léegi te yor baat kàddu murid yi te ilif murid yi, lu mu mën ci Sénégal mi ngi ko ciy def. Bi fi coow amee 2020, dox na ca lam ca war a dox, wax ca, dindi xaalis bu bari jox ko fa. Bi ne Sénégal am mbas dafay am tawat joo xamante ni day tax nit ñi bañ a jaxasoo ak lu xaw a metti ci réew mi la, dafa dindi 200 nangam million Jox ko ne nan ko def ci biir Sénégal. Bi fi ay Sénégal gaañoo, dafa wër ci famille yooyu, famille bu nekk mu jël jox la lii ngir dàmpe la ko, ngir massa wala ko. Bi nu demaatee fii, accident boobu fi amoon, nangami million la dindi toppaat famille yooyu mu jox leen ko. Bii fi ay xale loroo ci géej gi, dafa dindi ay xaalis bu baree bare, du jar may tudd somme bi, xaalis bu bari yóbbu ko ca famille boobu. Bii fi marché Ocass gi lakkee, dafa dindi famille xaalis bu bari. Ba ci bërki démb Ukraine, xawma fële guerre bi am, dafa dindi alalam dem yóbbu ko fa. Kii jàpp naa wax dëgg Yàlla ku ko gën a bëgg réew mi amul. Bërki démb waa Walfadjri gis ngeen leen fi, bi nu dikkee am jafe-jafe, seen bët xong, dañoo dikk ba ci kilifa gi, ñu dikk sëñ Muntaxa yëgal ko ko. Sëñ Muntaxa ne leen loolu yëguma ko, waaye njaboot ak Sidi Lamine sama njaboot la, kon lu ma man dinaa ko ca taxaw. Daal di dindi 5 millions jox ko. Ñu ne woon dañuy dem, ñoom dañuy dem, sama seen liggéey day yàqu. Mu dindi 5 millions jox leen ko, ne leen dinaa leen taxaw. Kooku jàpp ngeen ne bu fekkoon ne mën naa jikki-jikki rek signal ba dellusiwaat ñu tàmbalee liggéey, kooko defe nga ne du ko def. Kay dindi alalam di ko jox, yéene na kenn ñuy tëj wala ñu koy bunduxataal cim ki am. Beneen bi ci des, sëñ Muntaxa fii ñii nu tëj ak ñépp ñuy dem di leen wax fi ñu toll, ay taalibe boppam yoo xamante ni ñu leen gën a jege amul. Sëñ bi taal na otoom fii dem seeti ab taalibeem bu nu tëj ci béréb ci Ndakaaru gi, dewal otoom ba dem ba foofa seeti ko. Kooko bu fekkoon ne rek tijji leen ñu tijji wala nangam, ndax taalibeem boobu dina fa dugg? Ah, te taalibeem yooyu kum ci ñi ci ñim gën a fonk ci la bokk, ñépp la fonk, waaye kum jóg ba di la seeti foofu, xam nga ne fonkeel foofu la yem. Kooku nag sëñ bi da am réew dafa am nu muy doxe yoo xam ka yor sart ya mooy xool nu mu koy doxale ak nam cay doxale, lam ca man daal ak di ko ca def, lu mu ca man dina ko jéem seet ko. Lii nag day wane rek taxawaay bi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci li muy jëf, xaaru ci ma Sàmba, xaaru ci ma Demba, xaaru ci ku ko sant, xaaru ci ku ko gërëm. Te yaakaar naa buñ doon lim li alalam dugg ci réew mi, kenn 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 xamul nu mu toll. Te ñi koy wax ak di ko wax ju ñaaw ji, seen baay dugalu ko, seeni waajur dugalu ko, seeni kilifa dugalu ko. Te ñépp ko mën a seereel, adduna bépp mën a seereel ne Sëriñ Muntaxa def ne lii. Kooku nag jàpp naa ne wormaal ak fonk ak wegeel moom lañ séq ak moom. Képp koo xam séqoo kook moom itamit, na nga xam ne ñun séqu noog yow dara, ndax kii leen am ci kilifa, moom la ñuy déglu, moom la ñuy déggal. Bu nuy sunuy tànk yi jóg, sunuy woote woote yépp, su woote yépp laa la wax, sunuy tànk lafañ na ca ba mu des woote Sëriñ Muntaxa. Joxoñ yépp sunuy bët gumbe na ca ba mu des kii. Kàddu yi ñuy déglu yépp, kàddu yépp sunuy nopp tëx na ca ba mu des kàddu Sëriñ Muntaxa. Fu mu nu joxoñ, fu mu wax, fu mu nu nangam, ña nga ca moom. Kooku nag wax dëgg Yàlla, bu jamono toll fi dañu ko war a fonkal, wegal na ko, waaye dikk di ko wax lu toll nii. Barki démb bi nee Walfadjri tëj nañ ko, sëñ Sidim sëñ Abdu Laat mii nga xam ne rakkam la, bi mu ko yëgee lu mu def, dafa dindi ab million def ko jox ko waa Walfadjri. Kooko bu mënoon a wax Walfadjri na tàkk, kooku bëgg na Walfadjri tëj, kooku bëgg na ñuy mettital benn doomu aadama, te ñam koy defal amaana xamu leen sax, ah, waaye xam na ne fii ay doomi Sénégal fii nekk, ñoo cay def seen doole, ñu leen di jàppale ñu dindi. Sëriñ Cheikh Saliou barki démb Ousmane Sonko waxu ko, xaram tabaski mii mu ko jox, xam ngeen ne Ousmane Sonko nee na ko def këram, barakaate ko, téye ko, mënta dem mënta dikk. Kii di ko xalaat jël ak séq ak moom war ma dem xaram tabaski mu jële ko fii ci Touba yóbbu ko ba Ndakaaru dem jox ko ko, ah, mu waxal ko boppam. Te moom bu ko waxul woon sëñ Cheikh du ko wax, mu waxal ko boppam. Kooku bëgg nañu tëj ab jàmbur, bëgg nañu mettikal kër, barakaate kër jàmbur. Kooku bu ca amoon pexe wala bàyyi leen ñu bàyyi, dindi leen ñu dindi, du ko duñ ko dindi. Kon kay wax dëgg Yàlla, ñii ñi ngi dox leen man am réew nag ña ko faloon ginnaaw ñun ñoo war woote woon tànn diw sàngam, ñoom ñii amaana mën naa am ñi ci woote bariwul. Kon ñun ku nu wër ba tànn ko, kooko ñooñu dañuy ànd ak ñoom respecté li nga xam ne mooy constitution yi ni muy doxe. Beneen bi ci desaat, sëñ Abdou Samad ngi nii barki démb sëñ Muntaxa président invité ko, ñu am invitation bu am fële ci Arabie Saoudi ca Makka. Sëriñ bi tànn sëñ Abdou Samad ne ko yow yaa ma ci doy, yaa may demal. Sëñ Abdou Samad demal ko ca. Ba mu àndee gisanteeg président, ñu bokk fu nu dal, bokk fu nu nekk, ñu gis ay photo yu mu ànd ak moom, lu nekk yàq nañ ko ci internet bi, lu ne wax nañ ko ci, moom mi moo fi defoon nangam, moom mi moo fi defoon nangam. Kilifa ànd ak président Macky Sall photo daa aram, bokk ak moom avion daa aram, te mu nekk sa président sax ngeen ànd, ñu boole la ak moom, ne la àndal ak moom demal ca baytilaal aram, ngeen ànd fa, muy kilifa di seen kilifa, ah, ñu ànd fa. Kooko bu àndee mu doo photo ak moom, doo tëx ak moom, ñu génne photo yi ñu lekk ñu war ko.
Maanaam ànd ak président Macky Sall daal, wala photo ak moom, wala dem ak moom, wala gisee ak moom, daa mel ni daa araam, wala luñ cible, wala loo xamante ni lu kii la. Waaye nan rafetal xalaat yi ak jikko yi, ñu sellal ko. Diw ànd naag diw sàngam wala nang. Te politique tamit, ku mu neex nga ànd ak ku la neex, ku mu neex nga ànd ak Macky Sall, ku mu neex nga ànd ak Ousmane Sonko. Yow mi ànd ak Ousmane Sonko, àndal ak moom te fonk ko te jàppale ko. Ki ànd ak président Macky Sall na ànd ak moom, fonk ko, jàppale ko. Sëriñ bi citoyen la, ku ko neex la ko, ku ko neex mu ne ànd ak moom mu dem. Te Sëñ Abdou Samad ngi nii, ba mu fa demee, la mu fa wax ak moom ak la mu fa séq ak moom, jàpp naa ne jaroon na. Bu fekkoon ne Màkka am na fu ko gën a tedd wala fu ko gën a dan naa jaroon na gën passé Màkka di dem, waaye foofa mooy daj dëkk ba. Ba mu demee ba mu wéeteeg moom, lu mu ko wax? Sëñ daara yii ñu tëj tey jàngalekatu alxuraan, te alxuraan wàcc foofee di ca Màkkatal Mukarrama, ka mu wàcc dëkk Màkka ak Madina, mu wax ko fa ne ko ñooñi nekk Sénégal de, te liggéey bi yonent bi doon liggéey, ñoom mooy seen liggéey. Ñooñi ñu tëj ca kaso yi te njuum te dal leen wala dala lu leen fa mën a dal, dañoo bëggoon ñu gracier leen ci Tabaski. Mu ne ko waaw, dinaa ko def. Mu doon 24, liste ba doon 24, mu dindil ko 22 yëpp. 22 yëpp génn nañ, ya ca des xañ na lu garaaw la. Loolu jëru ko woon. Yow nga xamoo ci dara, yow mënoo génn kenn, mënoo def dara. Yow da ngay nekk ci àll ba di saagaak dinañ def nangam ak xale yi di topp di saaga, wala ñu leen di tëj, wala ñu leen di def dara, te kilifa yi ñu ngi dox di wax nangam. Defe nga ne kii bu mënoon a tijjilu keneen du ko tijjilu, waaye li ko gën a jege, gën a jege xolam, gën a jege nangam, xam na ne nitu alxuraan kenn bis bu nekk ngeen ne su ñu ne journaliste sàngam foofa du kaso du palaasam, activiste yi ñu ne kaso du palaasam, politicien ñu ne kaso du palaasam, jàngkatu alxuraan kaso palaasam la. Ku mën a fexe ba jàngkatu alxuraan jóge kaso koy, xanaa ñu bu ñuy wax kaso ko kum dut palaasam, xanaa jàngkatu alxuraan la war te gën a doon palaasam. Te ñooñu ñëpp moo tax tey ji ñu garaase leen. Beneen bi ci desaat, jàpp naa ne loolu wax dëgg Yàlla war nañoo seetaat suñu xel. Ku nekk respecté nit kilifaam, ku nekk nag am nga choix, ku nekk nga kala neex nga kii ko. Ousmane Sonko, yaakaar naa ñi ko jëfal ñëpp am na ñu bari ñu ko jëfal, waaye jëf ji ko sëñ Cheikh Saliou defal da ko fonk ba nettali na ne ba mu feebaree ba problème dal ko tam tëdd hôpital, la mu fajoo ca hôpital ba lépp sëñ Cheikh moo ko yónnee enveloppe. Waaw, kooku bis bu ne nga dal seeni kilifa nag, te ne leader sàngam bi laa bëgg, te ñoom seeni kilifa ñoom it ñu ne leader sàngam bi moom seeni kilifa nga koy def nangam. Xanaa ñooñu nga war ngaa warmal seen kilifa, waaye danoo kii ak danoo nangam ak sëñ baa ngi nii ak dañ koy def nangam ak dañ koy xeex kër sëñ ba, sëñ bi àndut ak moom ak lii lépp sëñ bi la. Waaye dimbali leen nu lillaahi wa rasul te warmaal suñu kilifa yi. Ñun nag ko xamul suñuy kilifa seen wëllër, ñun xam nañ suñu wëllër, xam nañ fi ñu toll. Waaw, kon nag ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.